Ñu am jàmm salaam. Jàmbaar la nag ci côté liggéey bu muy liggéey. Maa ngi bëggoon a def benn sortie sax pour défendre ko, ndax doomi Kaolack la. Ndax gis naa ne temps yëpp gars yaa ngi koy attaqué.
Ah oui.
Te ñu koy attaqué aussi gëmul seen bopp. Schéma politique la rek. Suñ demee ba xam ne tey jii am na keneen kuy Non, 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 schéma politique la.
Yaa ngi tooñ, yaa ngi tooñ de, tooñkat nga nag.
Ji nga cadre yu Senelec yooyu, suñ demee ba gisatuñ seen bopp ci benn affaire rek, attaqué nit ki, fekk ñu ngi positionné beneen nit, ñu ngi am ku ñuy travailler. Te loolu dafa salté ci état bi. Loolu tax président Macky Sall, il est très bien, mais entourage am ñoo xaw a doy waar. Dafa am ñoo xam ne ñoo salté. Tey Pape Demba bi tey lu mu liggéey Senelec ñëpp teg nañ ci bët, dañ ko war a tàccu. Mais côté politique nag am na tuuti faay, mais ci liggéey Senelec, ci courant bi, anam bu mu nekkee nii ak bu mu ko jëlee, macha Allah, jàmbaar la trop. Ndax am na ci résultat, ndax nee nañ sa métier su bënnee rek sa ceeb tooy. Moom métier am bënn na, ceebam tooy na. Ça veut dire que jàng na lu muy liggéey, lu mu xam, am na ci résultat. Senelec la xam, courant la xam, macha Allah, kooku moom zéro faute. Mais nag nit ñi suñ demee ba bëgg a, mais mënuluñ ko dara. Moo tax ñun Kaolack waa yëpp ñu bëgg a wax, ma wax lancer message, Kaolack waa yi dañoo war a fépp taxaw ci ginnaaw, parce que doomi Kaolack dañuy jàppale ko, ñu bañ ko faa yëkkati pour placer keneen.
Yaa ngi neexal de.
Non, du question neexal, neexalu ma ko, parce que suñ duggee ci politique di nga xam ne man neexal.
Yaa ngi neexal de, ah. Jóge nga ci konkorong, léegi yaa ngi bëgg a doon banaana.
Non, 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 man duma neexal kenn.
Jënd glace.
Lu ma gis lay wax, te yéen gis ngeen ko. Am na jamono joo xam ne courant bi demee wu doon nii, mais léegi nag courant bi, macha Allah, fu mu war a yegg yëpp yegg na fa. Sama mbokk village yi ma xam ne man ci dëkk kaw gi laa jógee, namatuñ frigo, namatuñ glace, namatuñ télé. Mais ay na ay jamono yoo xam ne pour nga am glace wala weer ko da ngay sonn, pour nga seetaan émission, pour nga seetaan plateau yu mel nii. Mais fii yéen émission bi ñuy def egg na fu ne, mais am nay jamono soo ko bëggoon def du egg fenn. Courant bi fu mu war a yegg yëpp yegg na fa, te dootoo gisati xuy kaj amul.
Léegi
Maa Demba bu doon wax courant bi yaa ngi ñuy sonal, amatul de.
Ñoom jamonoy Mademba Sock weesu nañ ko.
Weesu nañ.
Léegi dégg nga jàmbat bi ci Kaolack wala dégg nga xarabaate bi ne Kaolack am na ay ténor waaye amul ay leader politique. Loolu da nga koy dëggal wala da nga koy dàq?
Dama koy dëggal, nee naa la am na ay jàmbaar quelque ñu néew, waaye ñu fi yaafuus ñoo bëri.
Ah.
Di wane ne am nañ mbooloo mi, ah, ñu ngi jàppale président Macky Sall. Man gëwuma ñooñu, parce que loolu su amoon dëgg dëgg dëgg, ñooñu ñëpp tey ñun ñoo ëpp opposition bi, te ñoo leen ëpp moyen. Pourquoi mënuñ gagner?
Dañu leen
Fu ñu ko war a def defuñ ko.